Asalaamualeykum wa rahmatullah. Yéen waa asar Markazul Asrar, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di ñaan fi ngeen nekk rek yàlla na fa jàmm yàlla nekk. Waaye gannaaw loolu, na ngeen abonné ci Markas ndax ngeen di mën a am vidéo yi, di am ay secret, di fajal seen bopp seeni soxla incha allah. Secret tey bi nag te muy secret bu am solo, surtout ci jamono ji nga xam ne coow yi ak histoire yi bari na. Dafa nekk secret boo xam ne day fay wax, maanaam soo amee coow ak nit nga bëgg mu fay, moo xam tribunal la, moo xam gendarme, moo xam police, moo xam koo amal daal jafe-jafe ci wàllu kàddu, nga bëgg wax jooju kenn du ko waxati. Su boobaa ni ngay def mooy da ngay bind bismillah, bismillahi rahmaani rahim. Mais boo ñëwee ci bismillah gi, miimun gi da nga ko yaatal fii, yaatal li nga xam ne mooy un bi, yaatal miimun bi ci rahmaan, yaatal miim bi ci rahim. Su ko defee ñi nga xam ne ni ñoom nga amat jafe-jafe, seen tur yi ngay bind ci biir. Waaw, seen tur yi ngeen bind ci biir. Soo xamee seen tur yaay nga bindaale ko ci. Waaw, su ko defee nga daal di wërale ko ak watiini, gis nga, nga daal di ko wërale ak suratu tiin, ngi nii watiini wa zaytuuni wa tuuri sinina, gis nga, wa haasal baladil amin laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiimin summa radadnaahu asfala saafiliin ila allazina amanu wa amilu saalihaat fa lahum ajrun xayru mamnuun maa yukazzibuka ba'du bi diin alaysa llaahu bi ahkamil haakimiin. Nan nga koy bindee, gis nga. Soo paree nag dangay teg xaatim bi nii, nga daal di julli ñaari ràkk. Ràkk bu njëkk bi dangay jàng faatihatul kitaab, nga jàng qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba mu jeex. Ñaari ràkk bi nga jàng faatihatul kitaab ak tabat yadda abi lahabin ba mu jeex. Mais nag booy sujjóot yaa ngi sujjóot ci xaatim bi. Waaw, soo paree nga dindi xaatim boobu, nga lem ko def ko benn téere, nga wut benn morso bu weex daal di ko laxasee li nga xam ne mooy téere bi, nga gas ba mu xóot, nga daal di ko suul. Incha allah ni nga suulee téere boobu, wax jooju noonu lay suuloo ci kàttanu sunu borom incha allah ak ndimbalam. Ak continuer leen di abonné ci Markazul Asrar ngir ngeen di mën a am vidéo yi incha allah jamono bu nekk. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Da ngeen di abonné, ngeen bës kolos bi féetee ko, ngeen bës ko, su ko defee beneen vidéo bi ñëwee da ngeen ci jot. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.